Même ñi ngeen àndaloon di xeex tey ji, di leen tàlloo, di leen lakkloo, ñooñu tey nee nañ gisatuñ leen, déggatuñ leen, yëgatuñ leen. Donc le pays est en faillite et aujourd'hui on est au bord du précipice et il ne faut pas dévaler la pente. Rectifions le.
Ngeen jéggal ma, ay fen la.
Demal naafila ji guddi gi. Man daal doomu aadama jaaxal na ma rek. Demal naafila ji sëñ bi. Demal naafila ji.
Yàgg baax, yaa ngi ñuy yàgg baax, yaa ngi ñuy fenal de, yaa ngi ñuy fenal de. Wax dëgg Yàlla, yaa ngi ñuy fenal, parce que nag fen yi nga nekkee ci réew mi, yemale ko ci sa bopp ak sa waa parti ak say ñooñ quoi. Mais wax dëgg Yàlla, ñun waxloo wuñ la lii quoi. Ñun waxuñu la ne la ñun dañoo bàyyi projet bi, ñun waxuñu la ne la ñun dañoo bàyyi Ousmane Sonko, ñun waxuñu la ne la dañoo découragé wu, waxuñu la ne la dañoo sonn. Wax dëgg Yàlla, soo bëggee di plaider, maanaam di jëlal nit kàddu, jëlalal sa bopp ak ñi nga xam ne gëm nañ la, ñetti nit wala ñeenti nit yi la topp fi mu toll nii, ñetti nit wala ñeenti yi la gëm, deel jëlal kàddu ñooñu. Waaye nag wax dëgg Yàlla, ñun yor nañ suñu làmmiñ de. Waaw, ñun patriote yi nga bëgg a waxal lu dul dëgg, di ñu fenal ci assemblée bi, duñ ko nangu. Parce que boo taxawee naan ñi nga àndaloon sax dañoo xaw ma seen yaakaar dafa tas, xaw ma dañoo découragé wu, xaw ma sa waay, waxal say wax te génnee ñu si. Waxal say wax te génnee ñu si. Ñun mën nañoo waxal suñu bopp. Bu ñu demee ba gisatuñ lu ñu doy, dinañ taxaw waxal ko suñu bopp. Instant bi ñu ngi sant Yàlla bu baax. Tey lañ gën a jàpp Sonko, tey lañu gën a jàpp Jomaay, tey lañ ko gën a jàpp de. Waaw, fen nag moom boo koy def, da nga koy defal ko munta wax, koo xam ne boo waxee ba pare du mën a weddi. Waaye ñun ku ñu fenal dinañ génn ne la waxoo dëgg. Ñun sant nañ bu baax. Ñun découragé wuñ, tàyyi wuñ, yokkatuñ. Waaw, yàkkamti wuñ tamit nag. Waaw, képp ko yàkkamti ne mën ngaa dem Abidjan wala nga dem Kirikoro wala nga dem Mbëlëxeen sax boo demee ci Sénégal nekk. Waaye yow daal dimbali ñu rek. Waaw, dimbali ñu, bu ñu waxal say manipulation, say jaxase, say tappale, say yooyu noonu, rocci ñu ci bañ set. Yor nañ suñu làmmiñ de. Ok, bëgg a jaxase carte gi, taxaw naan ñi même ñi nga àndaloon, ñan la àndaloon ñoo xam ne fi mu toll nii dañ koo bàyyi? Ah waaye yow doo xool loo xam te ne nii ñun ñoo la ko wax loo nga wax ko. Ñun dañ loo wax loowul sax, mën nañoo waxal suñ bopp. Dénk ñu la suñu kàddu, doo suñu porte parole, maandul ci suñuy affaire. Waaw kay.
Lu ngeen dégg nag, lu jógewul si man, jógewul si Ousmane, jógewul si Diomaye, bu leen ko déglu, bu leen ko gëm, xam ni fekk ay dof yu wax la. Waaye daal ni ma leen xam mooy Ousmane Sonko xelam mi ngi ci làmb, te dana ñëw nag si stade bi. Waxuma leen ne dana ñëw suba wala ginnaaw, mais dana ñëw si stade bi, seetaan si làmb, nam ko defee ci basket bi, def ko ci football bi. Parce que réew mee ko ñëw, ndaw ñee ko ñëw. Loolu daal laa doon wax, naa ko wax. En tout cas gën leen a gërëm, gën leen a sant encore, di wax rek ni sama xol dafa sedd. Xanaa kay li nga xamante ne moom si mooy comme man Serigne Touba la ak Magal Si Abdou Khadre gi, loolu rek moo tax doo mën ñëw. Mais bis boobu wax dëgg Yàlla amoon naa yéen, waaye bu sëñ Abdoulaye Diouf Xaas toog ak ñi nga xam ñoo la war ànd yëpp, na ngeen mel ni man maa teew. Te bu ma demee tey si màggal gi dinaa ñaanal, dinaa la ñaanal, ñaanal làmb. Incha Allah makan na sa xel dal. Dinaa la jàpp, dinaa la jàppale. Fépp foo bëgg a àgg tamit na la wér ne incha Allah dana fa àgg.
Incha Allah.
Ndax sa waajur liggéey nga ko, te yow ku baax nga, te ndaw nga, te dañ fas yéene ànd accompagnement pour ñu jàppale.
Incha Allah.
Fu loo bëgg daal, wax ma ko.
Macha Allah.
Foo bëgg a àgg te mënoo fa, maa ngi fi. Samay tànk ngi nii.
Jeex na.
Ma toog ni sama téléphone.
Jeex na. Waaw, loolu lañ soxla.
Ñu wéet lool ñun njabootu làmb, wéet lool. Gëj a am jàppale. Bu taxawee ne woo naa kilifa gi pour ñu jàppale leen, ñun njabootu làmb yëpp dañ ko rafetlu.
Cheikh Bara Dolly mii gis naa ko fan yii, combat Sa Thiès Zarko bi, dem na stade seetaani na làmb ji. Ba mu fa demee toog na ci plateau yi, am na lum dig waa axlu làmb. Ba mu fa jigee tamit, Makan di doomu Gaston Mbengue tuddee na ko drapeau. Léegi nag bañ ñëwee di ko indil drapeau bi tamit, defaat na fa ay digee. C'est xam naa ne lenn xam naa ko moom, képp kuñ ne da ngaa dëgër fit ba mel ne Abdou Bara Dolly moom, xam naa ne moom bay ba nga xoolaat sa bopp, parce que sa waay moom bokk ci gouvernement bi, ah, bokk ci majorité bi, bokkul ci député yi, moom yorul benn ndomba tànk ci réew mi, te mu ngi wër di digge rek. Nee na leen xaw ma Ousmane Sonko dina ñëw ca làmb ji, dina seetaan si làmb ji, ah, Ousmane Sonko dina jàppale ak làmb, ah, Ousmane Sonko dina yokk heure làmb ji. Moom daal digge na daal. Ah, te la ci gën a wala moom si gën a neex, maam danaan nen Ah, su ma fi jógee léegi damay woo président quoi, wala mu ne leen su ma fi jógee léegi dinaa woo ministre bi wala dinaa woo Ousmane Sonko. Xam naa gars yi nag dañ laa xamugul rek, waaye nag wax dëgg Yàlla ñoom dafa jot nag waa ñoom ñii di la tuddee drapeau, ñu xam ne nag yow da ngay kaf nii rek maanaam. Sénégal comme prank quoi. Xam naa ku yor Sénégal nii, kii président Bassirou Diomaye Faye dafa war a redémarrer Sénégal, da ko war a fay taalaat ko, ñu xool ba xam affaire dina changer. Parce que gis nga Bara Dolly mii ngeen jël au sérieux nii, ah, yaakaar ne bunt la boo leen mën a jaar ci moom ngir ñu yokkal leen heure làmb ji wala ngir ngeen mën a am dara. Ah, Yàlla baax na, waaye man de awma ci yaakaar de, parce que nag wax dëgg Yàlla Bara Dolly daal, wax dëgg Yàlla nag boo leen ko xamul woon nag dama leen koy xamal. Bara Dolly day kaf nii moom, lépp àddunaam yëpp kaf la, dëgg Yàlla day kaf di foo di ree. Waaw, jàppewul dara muy dara, deful dara muy dara, di xol bi rafet na, waaye nag ay waxam moom bu dee ci ngeen sukkandiku nii, gars yi tuddee nañ ko drapeau de. La làmb nag dafa am nu muy doxee quoi, maanaam làmb genre lobby la quoi. Ñoom buñ la tuddee drapeau rek mooy loolu quoi. Peut-être nag yenn saa yi ñu tuddee koo xam ne kóllëre lay doon wala ñu bëgg ko rendre hommage, waaye yenn saa yi am na drapeau yoo xam ne buñ la ko tuddee dañ la ko tuddee pour intérêt de. Waaw, surtout yenn affaire yi nii nga xamante ne nii nag ñëw na ca jour làmb Sa Thiès Zarko bi def fa ay diggéem. Waaw, nee na dinañ yokk heure bi moom nag comme ku bokk ci gouvernement bi quoi. C'est làmb, yéen waa làmb bu dee xamoo leen ko woon, xam leen ko tey. Cheikh Bara Dolly bokkul ci gouvernement bi, Cheikh Bara Dolly bokkul APR, Cheikh Bara Dolly opposant la, daa bañ a opposé wu nag. Loolu Ameth Ndiaye naan daa bañ a dem, mais daa bañ a opposé wu, ndaxte yow koo xam ne élection yii fi jot a jaaragum yëpp yow àndoog gaay ba noppi, bu campagne jotee looy ñaaw loo leen xamal waxal leen ko. Ah, man sa benn wax rek laa jàpp ba léegi nag, mënuma fàtte wax boobu, mooy bëgg a jëree bulletin wu Pastef naan bulletin bii ku ko votel yaa ngi votel seytaane, bulletin bii ku ko votel yaa ngi toroxal kilifa diine yi, bulletin bii ku koy voté xamal ne yaa ngi tuutal askanu Sénégal, ah, naan bulletin bii ku koy voté xamal ne yaa ngi toroxal ndaw yi Sénégal, ku leen votel daal yow xamal ne yow bu xale yi duggee ci géej gi yaa leen rey. Yow maanaam yow tey nag lépp jeex na, nga bëgg a ñëwaat dugg ci suñ biir ba noppi, loolu doyul, ngay wër di joxe ay dige quoi. Ah, li ngay dige yow yaa koy def, li ngay dig waa làmb ji yow yaa koy def. Ah, baax na, del dige rek. Wax bu ñu waxee rek nga ne dinaa woo président léegi su ma génnee, wala dinaa woo ministre bi. Man Bara Dolly fit bi la Yàlla may, man jaaxal na ma trop. Te waa làmb ji nii gëm nañ la bu baax nag. Ah, Yàlla baax na, bu tuddee la drapeau nag. Te nee na Ousmane Sonko dina ñëw si làmb ji seetaan de. Ah, man na nekk de, Yàlla baax na. Naa ne fit moom ku koy wër yow lay jàppale. Waaw, kuy wër ku am fit ci kaw suuf na la téye ba nga dëgër. Mais gars yi, du ma dem te waxuma ci sama AirPod yi nga xam ne moom laa leen di présenter fan yi yëpp quoi. Instant bii nag li fi des su matee sama juróomi baaraam loxo yi ci la yam de. En tout cas daal li fi des bareetul moom, wax dëgg Yàlla li ma indi woon macha Allah, mais gars yi jënd nañ ko. Léegi nag as tuut si fi des nii, képp ku ci bëgg rek gaawal nga def ma signe sur WhatsApp si numéro boobu noonu balaa moo jeex, parce que nag nee naa leen li fi des su ma tee sama juróomi baaraam yi si la yam. Voilà, gaaw leen ngeen ñëw jënd ci AirPod yi mu jeex. Voilà, bu ko defee am na yenn bagage yu war a ñëw yoo xam ne ay surprise la quoi, ay bagage la yoo xam ne xam naa su ma ko indee di ngeen ko soxla. Voilà, gaaw leen ngeen def seen commande si numéro boobu. AirPod yu baax yi maa koy jaay. Voilà.
Président da ngay ñaawal xanaa, président da ngay ñaawal ñi deele xanaa, président xoolal li ngay def, président li mënu nekk, président du la dal, président bu la liggéeyee ñu dem taxaw pour sëriñ jëlee fi li ki la liggéey war ko ni ko lu loxo def loxo mën na ko dindi, mais li kenn xamul lan la.
Li ñuy topp Ousmane Sonko depuis mars 2021.
Commando Pastef.
Force spéciale.
Terroriste.
Association de malfaiteurs.
Atteinte à la sûreté de l'État.
Provocation à un attroupement armé.
Actes et manœuvres de nature à compromettre la sécurité publique et à occasionner des troubles politiques graves.
Troubles à l'ordre public.
Destruction de biens publics et privés.
Violence et voies de fait commises sur des agents de la force publique dans l'exercice de leurs fonctions.
Haut responsable du MFDC.
Incendie criminel.
Vol.
Viol.
Diffamation.
Man damaa yem foofu.
Non, dama ci yokk benn.
Appel à l'insurrection.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas gi nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi Sëñ Baara yoo xam dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi la. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën, waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu ba faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju cat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa. Xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaankat Yàlla bi. Kon yow mee seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci biir néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.